Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Am contentement bu koy dellu soit ak yéen ci lii nga xam ne moom mooy seen actualité, fas yéene leen defal lu ñuy wax round up de l'actualité. Xam ngeen ñi nga xam ne ñoom ñooy Akhlou Presse, démb dañ doon dajale kii nga xam ne moom mooy porte-parole du gouvernement di soxna Marie Rose Khady Faye. Moom nag kaddu yi nga xam ne moom la yëkkati jagleel ko patron de presse yi, dafa nekk ay kaddu yi nga xam ne ay kaddu yu am solo la, ndaxte wax na ne ñii nga xam ne ñoom ñooy Akhlou Presse, jamono ji ñu yëkkati lépp li nga xam ne jafe-jafe la bu ñuy jànkonteel, teg ko ci ndoddu gouvernement ak Sonko, wax ne maanaam nguur gi dafa ñëw pour faagaagal leen, mooy maanaam pour exterminer leen. Léegi nag tontu bi nga xam ne moom la soxna Marie Rose Khady Faye tontu, dafa nekk tontu bi nga xam ne tontu bu am solo la, wax naa ko sànq, ndaxte nee na képp ki nga xam ne fii da ngaa nekk patron de presse, nga jël say koppar def sa projet, doon ubbi sa télévision wala sa rajo wala sa site en ligne, tàggu woo woon gouvernement du Sénégal. Loolu mooy la nga xam ne moom mooy dëgg. Te lii nga xam ne moom moo war képp ki nga xam ne da ngay yëngatu ci wàllum affaire, mooy maanaam lu ñuy wax la gestion des risques. Yaakaar naa ne boo nee da ngay investir ci benn créneau, mooy nga xool ndax créneau boobu noonu c'est rentable, waaye doo ubbi ab télé wala ab rajo wala ab site en ligne pour uniquement wax ne man benn client laa wër, muy client état. Léegi nag comme que rupture bi daa ñëw, mooy maanaam ñëpp ñi nga xam ne dañoo ubbi woon seen groupe de presse di gagner ay marché état yi nga xam ne ay marché yaa ma neex la, moo tax ba lépp li nga xam ne moom la ñuy wax orthodoxie de gestion, parce que wax naa ko fii ci ay yooni yooni yoon, wax naa leen lii nga xam ne moom mooy li nar a mandargal bépp chef d'entreprise, bokk na ci lu ñuy wax gestion des risques, wax aussi la ngay investir ndax attan nga ko, ndax am nga capacité bi yor ko. Lii nga xam ne moom moo si toftal mooy lu ñuy wax la gestion du personnel, ndax nit yi nga xam ne da nga leen di jël ñu lay liggéeyal, ndax nit yooyu noonu maanaam am nga possibilité boo leen fayoo, wala ndax sa masse, sa yow sa capital attan na ña nga xam ne moom lañ doon jël. Gis nañ ay groupe de presse yi nga xam ne fii la ñu recruter dafa jéggi woon dayoo ci ay journalistes, ci ay animateurs, ba ñenn ñi dañ daan toog seen kër di émarger, mooy maanaam ñu leen di fay chaque weer ak lépp li nga xam ne ay avantage la, te doo ñu woon liggéeyal maanaam groupe de presse bi ni mel. Kon tey lii nga xam ne moom la porte-parole du gouvernement wax, maanaam di tuumal gouvernement bi, di wax ne dafa bëgg a faagagal presse bi, te ñoom ba ñuy investir ci seen wàll, jël seen koppar dem ci banque yi di ubbi seen groupe de presse, amul kenn ki nga xam ne tàggoon nga lii nga xam ne moom mooy nguur gi. Li ci des mooy kuy ubbi sa entreprise de presse, yaakaar naa ne yaa war a def sa étude de marché, ut say débouché, maanaam bañ a yaakaar ci benn nit kot. Léegi nit ki nga xam ne moom lañ yaakaar, nit kooku tey ñu bàyyil ko fi benn ndono bi nga xam ne bor bu diis a diis a diis la bi nga xam ne da koy fay te mu ngi koy fay. Kon tey yaakaar naa ne lii nga xam ne moom la ñuy wax manipulation dafa war a nekk li nga xam ne dafa war a deñ. Manipulation bi nga xam ne nag mooy manipulation bu gën a garaaw, bu ñu demee ba ci réewum Sénégal, ki nga xam ne nee nañ ab journaliste reconnu la, ñu ko wax Soya Diagne, wax ne da doon amal lu ñuy wax léeboon lippoon. Moom ci responsabilité am mu jël la nga xam ne médiam la moo ko moom, mu fësal ci xibaar yi nga xam ne ay gor la attaqué, yàq seen worma, ñu taxaw mu ne moom la mu doon wax yépp tegu ko ci lii nga xam ne moom mooy réel, ci léeboon lippoon la nekkoon. J'étais dans une fiction, je ne parle pas de fait réel. Lii ci réewum Sénégal am ab journaliste bi nga xam ne dafay nangu ne moom dafa nekk ci léeboon lippoon, ndax journalisme bi nga xam ne moom la ñu bëri tiitaroo, léeboon lippoon la wala ay fait la wala, te dañuy wax ne en journalisme les faits sont sacrés. Moom mu waay bàyyee lépp li nga xam ne fait la di nekk ci léeboon lippoon, ba pare moo am sañ-sañu audace jàkkaarloog takk der di leen wax ne moom ci léeboon lippoon la nekkoon. Keneen ki nga xam ne aussi génn na di jéggalu mooy Bachir Fofana, ginnaaw bi nga xam ne dafa tuumal kiy jiite CENTIF di wax ne moom ci liste Pastef la bokkoon, te ñëpp xam nañ ne Sénégal liste yi liste paritaire la, mooy maanaam foo dégg góor rek jigéen lañ cay toftal, te moom dafa ne kii di jiitu CENTIF moom mu ngi woon ci liste législative bi nga xam ne Ousmane Sonko moo ko jiite woon. Kon tey la nga xam ne moom la ñuy xaar ci ñii nga xam ne ñoom ñooy presse bi mooy maanaam ñu jël seen responsabilité, am taxawaay bi nga xam ne mooy la nga xam ne moom la ñu mbubboo. Parce que tey munoo nekk ab journaliste bi nga xam ne yow da ngay ne da ngay traité ay fait, nga bàyyi fait yooyu noonu di yëngatu yey mbir yi nga xam ne mooy maanaam lu ñuy wax manipulation, lu ñuy wax intoxication, lu ñuy wax xeetu daal lépp li nga xam ne contre-valeur la, ñu koy nekk li nga xam ne moo leen di mandargal. Te loolu lañu gis bi Diomaye ak Sonko toogee ci boppam réew Sénégal boobu ba léegi. Damay jógee ci actualité boobu noonu nag, ma ñëw ci actualité africaine. Kii di Issa Tchiroma Bakary nee na moom moo am ndam lu rëy a rëy rëy ci kii nga xam ne moom mooy Paul Biya. Xam ngeen jamono ji lii nga xam ne moom mooy réewum Cameroun, dafa mel ni ñoom bëgguñu benn yoon maanaam taxawaay bii nga xam ne moom la Paul Biya am boobu ba léegi ñu koy bàyyiwaat muy wéyandi des ci boppum réew mi. Ndaxte président bi nga xam ne làq nga lu mat 92 ans, attanandoo sa bopp, attatul xelam, say tànk attatul yaramam, nga ne da ngaa bëgg di wéyandi di jiite ab réew. Ba tax na daal Cameroun yi dafa mel ni dañoo fipp bu baax a baax a baax, parce que li nga xam ne moo tukkeegum ci résultat yi, gis nañu daal kii di Issa Tchiroma Bakary nee na daal am na ndam lu éclatant. Ci beneen wàll bi, keneen ki nga xam ne moom mooy naataangoom di njiitu Madagascar, moom Assemblée nationale acté nañ lii nga xam ne moom mooy radiation, mooy maanaam dàq nañ ko ci boppam réewum Sénégal, ginnaaw bi nga xam ne dafa bëggoon réewum Madagascar, ginnaaw bi nga xam ne dafa bëggoon voter benn loi bi nga xam ne dafay maanaam dissoudre Assemblée nationale. Lii nga xam ne moom mooy téye nguur gi jamono ji mooy soldaar yi, parce que ñoom xam nañ, gis nañ la xew AS, ginnaaw bi nga xamee ne gis nañ ne manifestant yi dogu nañ ca fa nga xam ne foofu lañ taxawoon, ñoom dañoo ñëw fekk ci manifestant yi doole leen. Loolu moo tax ba mbir mi accéléré wu, te jamono ji ñoom ñooy ña nga xam ne ñoom ñooy téye nguuru Madagascar. Moom nag benn mbir bi nga xam ne mbir mu rafet la ci Afrique, muy kii di Patrice Talon, moom dafa jël décision maanaam ne du doonati candidat ci fii nga xam ne moom mooy réewum Bénin. Nee na: "Je suis allé jusqu'au bout de mes efforts, de mon imagination et de ma réflexion." Mooy maanaam dem na ci lépp li nga xam ne mën-mën la, xalaat la, ak lépp li nga xam ne xeltu la pour maanaam mun a jëriñ réew mii nga xam ne mooy réewum Bénin. "J'ai travaillé avec bonne foi, même si j'ai pu me tromper souvent." Nee na liggéey na ak maanaam xel mu dal, même bu fekkee ne amal na ay njuumte. La nga xam ne daal moom la wax ne Yàlla kot moo dul juum, ba tax na daal moom mu ngi jéggalu ñëpp ñi nga xam ne ay Camerounais, ay Béninois lañ te du doon candidat. Yaakaar naa ne lii nii Paul Biya waroon na cee mën a roy, lii nii Alassane Dramé waroon na cee mën a roy, maanaam ku nekk nga jàpp ne sa mission bu jeexee nga jox keneen. Loolu bu ñu ko commencé mandargal fii ci Afrique, Afrique dina changé xar kanam ba ay nit jàpp ne daal bu dul ñoom keneen du def, ñoom kottu ñoo mun, te fa ñuy mujjee mooy yàq lépp li nga xam ne liggéey nañ ko ci lu baax. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon.